Ginnaaw a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yàlla dafa wax ne bis pénc bi ñuy régler jaam ñi jege si na, waaye ñoom ñi ngi ci seenu càggante rek, dëddu woon Yàlla ginnaaw, topp àddina. Ixtaraba jege na, li naa si ñeel nit ñi, xisaaba um seenub regle, wa um ñoom fii xaflatin ñi ngi ci càggante, mu'riduuna di way dëddu woon Yàlla ak diine ginnaaw, daldi jublu àddina. Yàlla teg ci ne nit ñi day jenn Alxuraan mësut leen a dikkal ju jóge ci seen boroom te yees fi ñoom nit ñi, doon te yeesut fa seen boroom, lu dul buñ ko dégloo ba noppi dañuy wone gannaaw nekk ci po. Loolu moo di maa yaati im du leen dikke min zikrin ci ak fàttali guy Alxuraan, moo xam ja ca Muusaa la, moo xam ja ko jiitu la, moo xam ji fi nekk la, min rabbi im jóge ci seen boroom, muhdasin di ju muhdasin ji di door a dikk fi nun. Maanaam baat yi nu am nga xam ne mooy baati Alxuraan mooy muhdasin ci jamonoy Muhammad, waaye waxi Yàlla ja ca kaw asamaan ca lawul mahfuus nga xam ne fa la baat yi jóge, jooja moom xadiim la. Waaye muhdasin ji daa firi xadiim jooja. Li lay xamal ne muhdasin ji daa firi xadiim jooja, bu ko Yàlla wàcce woon ci wolof, ci wolof la koy wax, ci arab la ko wàcce nag mu wax ay arab. Kon waxiinu alquraan Yàlla ci làkku arab moo nekk muhdasin, waaye alquran ci lawul mahfuus moom xadiim la ni boroomam, ndax Yàlla xadiimun la, lépp lu bokk ci moom xadiim la. Kon ni nga koy firee mooy maa yaati im dikkewu leen min sikrin ci jenn alquran min rabbim tukke ci seen boroom muhdasin ji di door a dikk fi nun. Baat yi nu am ci alquran mooy muhdasin, waaye waxi Yàlla ja ca Yàlla moom xadiim la. Alquran ji dafa firi jooja, muhdasin moo firi xadiim. Illaa istama'uhu, lu dul bu ñu ko déggoo ba déglu ko ñoom, wa um ñoom yal'abuuna dañuy wéy ci seen poma. Poma it bokk na ca biir, dañuy jëllale seeni xol, dañuy jëllale Alxuraan donte xam nañ ne dëgg la, di déyante. Ndéy lañuy déyante nag, ña nga xam ne ñoo koy déyante mooy ña bokkaale Yàlla. Lañuy déyante ci suuf te Yàlla xam ko ba di ko wax ci Alxuraan, dañ naan waaw, ndax kii day lenn lu dul mbindeef comme yéen, ndax da ngeen di dikk ab jibar topp ko ci njibaram te yéen mu wóor leen ne lii ak njibar la. Loolu mooy laa iyatan ñii waji jëllale xulubuhum seeni xol, waa sarru te yalu nañu an najwaa ndéy la, alladina ña koy yelu mooy ña nga xam ne zalamu weddi nañu, tooñ nañu, bokkaale nañu. La ñuy déyante moo di hal haada illa basharun mislukum afatatuuna sihra wa antum tubsiruun. Hal asa ndax du kii illa basharun lu dul muy mbindeef rekk, mislukum ni yéen ñii, dafa di ab jabar rek waaye nag mbindeef la. Afatatuuna sihra ndax da ngeen di topp ab jibar ak ak njibaram, wa antum tubsiruuna te yéen ràññee ngeen te xam ngeen ne kii ngeen di topp ab jibar la. Yàlla tontul Muhammad ne ko nee leen saa boroom xam na wax ci asamaan ak ci suuf, waxantumaa nag yelu bu ngeen di déeyante ci seen biir. Yàlla mooy aji dégg, Yàlla mooy aji xam. Loolu mooy xul waxal ne rabbi sama boroom Yàlla moo xam na alxawla wax fi samaa yi, moo xam ci asamaan lañ ko waxee wala ardi mbaa ñu waxee ko ci suuf. Wa huwa moom asami mooy aji dégg, al alim mooy aji xam. Yàlla daal di wéy ne ñoom kay ñi wedd Yàlla li ñuy wax mooy lii Muhammad di wax njaxasi ay gént rek la, daf ko sos fent ko, moom sax ab waykat la. Bu waxee dëgg nanu indil ay kéemaan Na nga xam ne ña Yàlla njëkkoon a yónni indi woon nañ ay kiimaan, ni ki gëléem ak saaliwu ga wala yetu Muusaa wa wala yu demee noonu, mu ñu door koo mën a gëm. Loolu mooy bal li fi nekk. Xaaloo wax nañu ne adxaasu ahlaamin, lii ay njaxasi gént la. Bal li fi nekk sax iftaraa u gént yi mu fental boppam la. Bal li gën a wér sax mooy huwa moom mii koy def shaa'irun ab waykat la boo xam ne day way. Fal yatinaa, bu dee ab yonent la, nañu indil bi ayatin ci kéemaan, bi ayatin ci mujisa, kama ursila nañu yónnee woon al awwaloona ñu njëkk ña. Ndax ñu njëkk ña kat ay mujisa ki kéemaan lañ leen indiloon, ndax Muusaa yoroon na yetam li ci def lu ko soob, Saaliw yoroon na giréemam ba ko gaaye coree gis nañu moom fa mu mujj ak ñoom. Loolu moo di kéemaan. Waaye mu amat ak waxam ju jub ji ay way dong la ak njibar. Waaye bu bëggee ne bu fekkee Yàllaa ko yónni na indi lu mel ni la gaa yu njëkk ye indi woon. Yàlla wéy di ko tontul ne waaye man de Muhammad li ma lay xamal mooy mu daa di wéy moom alxuraan daa di wax ne du gëm ci ñoom benn dëkk ca ña nga xam ne ñoo fi jiitu woon te ñu woon leeni kiimaan. Benn dëkk gëmut woon ca ñoom, dañ leen a alak ñoom ñëpp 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 ñëpp. Ndax ñoom ñi nga xam ne ñooy waa Makka tey laaji kéemaan buñ leen ko indiloon danañ leen gëm, danañ gëm, duñ gëm, dañuy def na ñooñu ne kii moo mën a jibar, te kon alkande jooja dal leen. Loolu mooy maa amanat te gëmul xabla um jiitu leen fi ñoom waa Xuraysin ca gaa yi jëkk yañ doon indili kéemaan min xariyatin ci benn dëkk, mboolem dëkk yi mës a laaj kéemaan ku ko ca gëm amut. Yetu Muusa laajuñu ko, Yàllaa ko ko jox, waaye naaxata Saaliwu dañ koo laaj, Yàlla alak leen. Alak naaha alak nañu ko. Afa um ndax ñoom yuminuuna danañu gëm? Bu ñu laajoon kéemaan ba ñu jox leen ko ndax danañ gëm? Déedéet, ndax nit musta laaj kéemaan ba ñu won ko ko mu gëm, daa continuer ca dëjër leen ba ñu alak ko. Léegi nag wax ji nga xam ne mooy wax yu te mu wàcc ci yow, mosunoo yónni benn yónnent bu la jiitu lu dul góor lay doon gu ñuy wax yu, waaye nekkul malaaka, nekkul jinne, nekkul tamit jigéen. Dañ nekk ay góor yoo xam ne dañuy wayu ci ñoom. Bu fekkente ni liñ leen wax gëmu leen ko, laaj leen ñooñ Tawreet, laaj leen ñooñ Injiil. Su ngeen ko defee tey way xam, danañ leen wax ne Muhammad wax na dëgg, Yàlla musta yónni lu dul góor, yónniwul jigéen, yónniwul jinne, yónniwul malaaka, te ku mas yónni daf laa wax yu. Loolu mooy wa ma arsalnaa te yónni wuñu, wa ma arsalnaa te yónni wuñu ilayhim, wa ma arsalnaa te yónni musuñoo yónni xablaka jiitu la fi yow Muhammad ilaa rijaalan ndare ay góor yuy lekk ka naan yuuhiye yoo xam ne daaw dañ leen daan wax yu ilayhim ci ñoom. Daaw ma yónni ay malaaka, daaw ma yónni ay jinne, musuma yónni jigéen. Fasalu laaj leen ala zikri ñuñ téere te ñooy Tawreet ak Linjiil, in kuntum taalamuuna ndeem nekk ngeen di aji xam. Ndax ñoom kat xam nañu te ñoom ngeen di gën a gëm ci jullit ñi. Ginnaaw bu leen jullit ñi ne Muhammad Yàllaa ko yónni di ngeen ko gëm, laaji leen ñoon Tawreet, laaji leen ñoon Linjiil. Su ngeen leen laajee ginnaaw seeni wax ngeen gën a gëm, danañ leen wax dëgg, xamal leen ne alxuraan ni Muhammad jiikat ak wax yu la ko jóge ci Yàlla, te lu mel nii rek la Yàlla daan indi, te ci ay góor la ko daan yónni, te ay nit lañ daan doon, daaw ñu doon ay malaaka, daaw ñu doon ay jinne. Léegi nag fasalu ala dikri jooju danaa ci taxaw leeral tuuti. Dafa am ñoo xam ne zikri jooju ñu ngi ko tekkee laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah rek ju takka naase, wala laa ilaha illallah awalu axiru zairu batinu, laa ilaha illallah awalu axiru zairu batinu rek ju jëm ay million, wala allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih ma la ju jëm ay téeméeri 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 junni. Ñu di ko def ba yàgg ñu tajalliyatul asma daal leen di dikkal. Loolu la ñuy wax tajalliyatul asma, waaw, wala tajalliyatul sifaat. Bu leen tajalliyaat yooyu dikkalee nag bañ gis seen leer yooyu.
Ba jóge ca dañuy wax ne ñoo Yàlla. Buñ ca jógee nag ne ñoom ñoo xam lépp. Buñ ca jógee nag xutti leen téere yi, taal ko, gas ko, suul, te laaj ñu ñun ñii si kar noo xam. Waaye fas ba noppi nag te ñoom dañuy layee fas alu ahla zikri, te ahla zikri ji tekkiwul ahlu laa ilaha illallah. Ahla zikri jooju sax mooy ahlu laa ilaha illallah, waaye ca Tawreet ak Linjiil ak Sabuur ak Furqaan yëpp la wax. Zikru mooy téere yi Yàlla wàcce mu jóge asamaan dikk ci kaw suuf. Zikru day tekki loolu. Donte zikru day tekki laa ilaha illallah, di tekki salaatu ala nabi, di tekki subhanallah walhamdulillah itam, zikru day wàcc tekki tudd Yàlla ci jëmmi tur wa. Zikru day wàcc tudd ak fàttali, te mooy téere ya. Bii zikru moom mooy laaj leen ñoñ fàttali ga, laaj leen ñi nga xam ne Yàlla wàcce na ci ñoom téere ngir fàttali. Su ngeen leen laajee ñu wax leen na yonent yu njëkk ya demee woon, na ngeen téere yu njëkk ya demee woon, ngeen xam ne Muhammad mii ak ñooña benn lañu ci ñu leen yónnee, li ñuy wax lenn la. Ah, zikru jooju alxuraan la ci jublu, waaye du caagee nag rek jàngoo ba jàngoo siin ñu jox lay ci kër ngay laay laay bay ak ngay mbëkki garab ne yow ngay am xam-xam. Lii du zahir, baatin la. Déggoo fi may waxee ay tappale yu nekk dañ la koy indi, yoo xam ne ay fuy fay yoo xam ne sa yow boo xamee Yàlla mbaa nga xam dara ci alxuraan, sa wax jooju ay ree la lay def. Waaw, ndax ñoom sax mënuñoo xàmmee zikru gii firi laa ilaha illallah ci biir alxuraan ak zikru gii firi fàttali laa ilaha illallah. Tax mu tudd zikru, saa yoo ko tuddee da ngay fàttali ko Yàlla, waaye zikru moom fàttali ko doo ma lay tekk ci wolof. Te alxuraan ak fàttali la, Tawreet ak fàttali la woon, Linjiil ak fàttali la woon. Ndegam nag yéefar yi nangu leen a gëm fàttali alxuraan, laaj leen fàttali Tawreet ak Linjiil ndax ñoom ngeen gëm. Bu ñu waxee dëgg dañ leen wax ne Muhammad mii fàttali ga fi ñëwoon bu njëkk moom la indi, te mooy téere Yàlla bu jóge ci lawhul mahfuz. Loolu mooy ahla zikri ji nga xam ne mooy vrai ahla zikri. Ahla zikri joo xam ne nag moom doo jàng dara, doo jëfee ndax ci sa sharia, doo xam ci sa sharia dara, ñi di la sikkar loo ngay sikkar ba xëy doon ci bax gay, boo ci jógee ne is al nii ana ahlu zikri, loolu ay nax la. Ahlu zikri mooy ña ñu wàcce woon ci ñoom téere. Ahlu zikri dëgg-dëgg sax ñooy mursaliina yi, waaye ak ñañ ko wàcce ci ñoom te ñu gëm ko. Kon loolu lu jara leeral la. Moo tax Yàlla ne mosunoo yónni yow jëkk la, yow mu amat, mosuñoo yónni jëkk la lu dul ay góor lañu daan yónni. Kon jigéen musta nekk ab yonent. Dañ leen daan wax yu itam, wax yu goo xam ne gii ci seen borom lay jóge, te mooy zikru, mooy alxuraan. Daaw ñu yónni malaaka muy wax ak suuf, daaw ñu yónni jinne ji wax ak waa suuf. Nit ku góor ku ñu wax yu lañ daan yónni muy wax ak suuf, waa suuf. Su fekkente ni loolu Muhammad wax, jullit ñi wax ko, gëmu leen ko, dem leen ngeen laaj ña amoon fàttalik Tawreet, ngeen dem laaj ña amoon fàttalik Linjiil. Bu ñu soppiwul wax ja te wax leen dëgg, dinañ leen wax ne Muhammad wax na dëgg, lii mooy fàttali gu jóge ci Yàlla, ñëwoon na ci Muusa, ñëwoon na ci Isa. Su fekkee ni yéen xam ngeen, bu fekkente ni yéen xam ngeen la wax. Ñu daldi wéy, daldi ne wa ma ja'alnaahum, defunu yonent ya jasadan ñi di ay yaram yoo xam ne duñu lekk duñ naan. Defuñu leen nit ñi doon ñoo xam ne dañ fi nekk te duñ fi jóge. Kon wama ja'alnaahum, defuñu leen ñoom yonent ya jasadan ñu di ay jëmm yoo xam ne amuñu ay maanaam duñu lekk duñu naan. Laa yakuluuna, duñu lekk ataama aw ñam. Defuñu leen ñii ñoo xam ne duñu lekk aw ñam. Wa ma kaanu xaalidiina, te nekkuñu woon itamit di nekk di ñu fi sax te duñ fi jóg. Buñ ne lekk aw ñam nag, naan àndaale na ci, ndax lépp luñ lekk dañ ko togg ci ndox. Su ma sadax naa umul waada, nu topp nag dëggalal leen dige ba ci musal leen, ndax ku Yàlla ma sa yónni daf laa dig ne dama woote, man maa lay musal. Fanjay naa um, ñu musal leen, waman nashaa'u, ak ña képp ku ñu soob ca ña àndoon ak ñoom ca ngëm ga. Wa alak naa, ñu daldi alak nag al musrifiina, way weddi ña ëppal ba weddi lànk bañ a gëm, ñoom la ñu alak, musal yonent ya ña leen toppoon. Laqad arsalnaa, wàcce nañu, Ilaykum ci yéen Quraysin kitaaban ab téere, fii i nekk na ca téere ba sikrukum daraja seen. Xoolal zikra gële alxuraan ak waare lay tekki, zikru gi nag daraja lay tekki. Ndax dafa wàcc alxuraan ci lisaanu Quraysh. Ginnaaw daa wàcc alxuraan ci lisaanu Quraysh nag, fu ñu jàngee alxuraan rek fàttali nañu Quraysh, fu ñu jàngee alxuraan yëkkati nañu ahlu Quraysh donte ñoom xamuñu ko. Gis nga googu zikru, googu du laa ilaaha illallaah, du zikru yëpp laa ilaaha illallaah la. Na ngeen setantal bu baax, alxuraan dañ koy setantal. Yàlla ne laqad anzalnaa wàcce nañu ilaykum ci yéen Qurayshin kitaaban téere boo xam ne fii nekk na ci moom sikrukum seenu tur wu yëkkatikoog seen daraja ñu di leen ko fàttali ko ba yawmal xiyaam. Afalaa taxiruuna, ma ndax yéen du ngeen xalaat ne alxuraan seenu làkka, du ngeen xalaat ne Muhammad mi mu wàcc ci yéen seen mbokka, bu ko defee ngeen mën koo gëm. Avancement wu alxuraan ak Muhammad seen avancement la, ndax ci seenu làkk lañ ko wàccee, te it xam nañ ci dara. Ba léegi gaa yaa ngi naa roplaan di dem kër Quraysin de, waaw, yóbbu alal wër Kaaba ga, rey ay xar, ñaan yàlla ñibbi ay million at mu ne, duñ leen fàtte ba mukk. Te bu alxuraan wàccoon Sénégal Muhammad di ab wolof itam noonu la mbir may demee. Kon xanaa bu dul dara sax yéen Quraysin yëkkatiku gi ngeen am ci wàccu alxuraan ci seenaw làkk ak Muhammad bokk ci yéen bi seen mbokk, war naa mën a tax nag ngeen gëm ko. Loolu mooy laqad anzalnaa ilaykum wàcce nañ ci yéen waa Quraysin kitaaban téere fii i nekk na ca biir sikrukum seen yëkkatiku daraja ak seenu tur, afalaa taqiluuna ndax du ngeen xelu ci loolu ba gëm ko. Yàlla ne wëkkam bari na xasam naa bu ñu alakee min xariyatin ci ab dëkk kaanat boo xam ne nekkoon na zalimatan di aji bu bokkaale, zalimatan di aji tooñ, wa ansha naate nu sos baadaha ginnaaw dëkk booba xawman ay gaay yi axarina yeneen. Bariwaana dëkk bu ñu alak ñooña tasaaroo ñu sos ñeneen. Falama ahasu ba ñu yëgee basanaa mbugal sunu ne dikk na, isaa um am til lu dul ñoom min aaca mbugal ga yar ku doona ñu di ko daw. Bañ toogee ba xam ne nag yàlla soppi na jamono, mbugal gëneen yonent yi doon dig ñoom ña nga xam ne ñoo fa njëkkoon a nekk, ñoo njëkkoon a nekk di weddi yàlla, yar ku doona ñuy daw, defe ne man nañoo mucc ci mbugal ga. Yàlla ne leen laa tarku doo jarul ngeen di daw, war ja oo dellu leen ilaa ma utriftum jëm ca la xiiwalees leen, ilaa ma utriftum jëm ca la xewalees leen fii ci moom, wa masakinukum ngeen dellu ci seen kër ya, laallakum ndax lee yéen tusaluuna ñu laaj leen ay darajaak ay njëlëk ay sërëg ay yeneen yu demee noonu. Ndax yéen ba ngeen di nekk fii seen yonent yi yónni leen ngeen bañ leen a wuyu, li ngeen doon jaay yonent yi mooy alal ak mën a solo, am ci ay soxna, tabaxi kër ak am ay fasinaari góor ak am i giléem ak yori nag. Loolu ngeen doon, loola la gaa yi doon jaay yonent yi njëkk ya ba tax yàlla alak leen. Ba mu leen di alak nag ñu daw tasaaroo génn dëkk ya, bàyyi alal ya wiy daw yi ca xur ya ngir bëgg a mucc. Yàlla naa leen déet, dellu leen, dellu leen ci la taxoon ngeen daw, dellu leen ci la taxoon ngeen fàtte ma, dellu leen ci la taxoon ngeen weddi samay yonent, dellu leen ci kër yaa jël ya ak soxna ya ak yére ya ak bagage ya, talatu leen ko de, da ngeen ko fa bàyyi te da ngeen alko ñeneen donn ko mbaa mu raaf. Loolu mooy laa tarkudu bu leen daw, warja'u dellu leen ilaa maa jëm ca la nga xam ne utriftum xewales leen fii ci moom. La nga xam ne moom la yàlla defoon mu di xiiwu ci ñoom, nañ ca dellu. Wa masakinakum nga dellu ngeen dellu ci seen kër ya ak seeni alal, la'allakum ndax li yéen tusaluuna ñu laa des leen ko. Xaaloo ñu ne yaa waylanaa musiba sunu, innaa naka nun kunnaa nekkoon nañu zalimina way tooñ, zalimina di way bokkaale. Fama zaalat dañul tilka loolee kàddu yooya, baat yooya, daawaa um di wootante seen ba mbugal ga dikkee daal ñu daw bàyyi seen kër ya dugg ci àll ba. Yaa waylanaa inna kunna zalimin, yaa waylanaa inna kunna zalimin. Loolu rek lañ doon wax, kenn ku nekk ba dajeeg sa morom doo ba sax tara wuyu nuyu mbaa nga tudd ak turam, la nga wax rek mooy yaa waylanaa inna kunna zalimin.
Loolu mooy fama salat dañul tilka yooyele baat daawaa um di wootante seen atta ba mu jël nañu leen jaal naa um def leen asidan ñu mel ni mbay mu ñu góob ba ruut ko xaami diina di wayi dee, ñëpp tasaar, ñëpp nëpp, ñëpp wasaaroo, seen yax ya des fa. Yàlla daal di wéy ne bu fekkee ni yéen doomu aadama yi da ngeen a yaakaar ne ci am po ngeen di dëkk, ñun day defunu bindunu asamaan ak suuf ngir po. Wa maa xalaq naa te binduñu asamaan wala ard ak suuf wa maa bayna uma ak li ci seen diggante laa'ibiina di ay ngir fo. Dañoo bëgg a xamle sunu kàttan ak bëgg jaam ñi jariñu ci, waaye binduñu ko ngir po. Ndax nun suñ bëggoon am po kon danañ ko am fi nun ci kaw aras, waaye duñ ko wuti ci yéen. Law arat naa bu fekkoon ne dañoo bëgg an na taxisa ñu jàppee la wan lu ñuy foye jabar ak doom ak yu demee noonu, la taxas naawu kon ñu jàppe ko, kon ñu am ko min la dun naa fii ci nun, ñu jël óoru ay ni ya ca ajjana mbaa ñu jël malaaka yi def leen ay fowukaay. In kunna su fekkoonte ni dañoo nekkoon faa'iliina di ko def, waaye nag defuñu ko, maanaam amuñu soxla ci fo. Bal li fi nekk nax sifu danañu sànni bilaa ci dëgg alal baatili ci lu dul dëgg, dañuy sànni dëgg mu daanu ci kaw lu dul dëgg, fa yadd maxu dëgg moñaxte ko moom ma dul dëgg, fa isaa uwa am ti lu dul moom saa ixun muy aji màbb, saa ixun muy aji màbb. Wala kum te ñeel leen alwaylu mbugal yéen ñi nga xam ne yéenay melal Yàlla naan am na jabar ki doom ak ki fowukaay. Wala kum ñeel na leen alwaylu mbugal mimmaa tasifuuna tukkee ca la ngeen di melal Yàlla di wax ne dafa am jabar ki doom ak ki fowukaay. Yàlla amuti jabar, amuti doom, amuti fowukaay. Liberté wóor mooy wala oo ñeel na ko man fi samawaati bindee fi asamaan wala ard yi ca suuf, wa man inda u ak ña fa moom nga xam ne laa yastakbiruuna du ñu mas a rëy rëylu an ibadati yi ci jaamu ko, wala yastahsiruuna te duñu sonn mukk ci jaamu ko. Yusabbihuuna layla dañuy sabbaal ak a julli guddi wa nahaara ak bëccëg, wala yafturuuna te duñu dog, duñ ko dogamle, duñu julli di sëlmal comme ñun dañuy julli di sëlmal ak a julliwaat ak a sëlmal ak a dem liggéey, waaye ñoom amuñu dogamle, julli rek. Amit taqasu ndax dañoo jàppee aali atan ay Yàlla minal ardi yoo xam ne ci suuf sii lañ leen jële, um ñoom yunshiruuna ñu nekk ñoo xam ne way dekkal lañu. Ndax yéen da ngeen a jàppe ay Yàlla yu nekk ci suuf si yoo xam ne way dekkal lañu, ndax kat ku munta dekkal mënoo doon Yàlla. Léeg-léeg nag ñu gis karaama wala mujisa. Mujisa mooy lu Yàlla may ab yonent, karaama mooy lu Yàlla may nit ku baax. Waaye diw nit génn na fi àddina, diw ñëw wax ak moom ba noppi mën naa nekk, waaye après mu deewaat nag, waaye du dund, waaw du continuer dellu cee doomam taxawaalu ci déedéet, deewaat lay def. Waaye nag loolu mën naa nekk, Yàlla mën na ko terale ku ko soob. Waaye nag Yàlla yoo xam ne dañ leen di jaamu ñuy dekkal, xam nga ñuy rey moom mën naa nekk, moo tax waxu ko, ndax buur moom bu amee doole comme ñeex a jàpp rey comme faraw na, waaye jàpp dekkal ko Yàlla reyeen ba noppi nag loolu la nit mun ta def. Moo tax mu ne amit taxasu ndax ñoom dañoo jàpp ali atan ay Yàlla minal ardi yoo xam ne ci suuf lañ leen fekk, jële leen fi, hum ñoom yuñ siroon ñuy dekkaloo yi dee ña, te ku munta dekkal ku dee ku Yàlla rey munoo doon Yàlla. Mu daal di wéy wax ne law kaana bu nekkoon fii imaa ci asamaan si ak suuf aali atun ay buur yeneen yu dul Yàlla, ilallah u ndara Yàlla dongu la fasadataa, kon asamaan ak suuf dina yàqu, ndax dañuy xëccoo lépp yàqu. Fa subhaanallahi tudd naa sell ak borom bi rabbil arsi kay borom aras amaa yasifuuna walif li nga xam ne moom lañ koy melal ci di ko wutal way bokkaaleeg ay moroom ak ñun koy gam-gamleeg ay xarit ak ñi sañ ci moom ab sañ-sañ ak yooyu yëpp dara amu ci. Yàlla moom mucc ci loolu, ndax moom Laa yusalu, deesu laaj ko moom Yàlla, amma yafal, ci lenn lu muy def. Ñu ne ko lu tax nga def ko? Wa hum yusaluuna. Keneen ku dul Yàlla nag nga di ko gam-gam leeg moom, Yàlla dina ko mas a taaj laaj ko ay jëfam, lu tax mu jëf ko ak ku mu doon. Amit taqasu, ndax jàppe nañu, min dooni walif Yàlla, ali atan, yeneeni buur. Xul, nee leen yow Muhammad, Aatu, andi leen, buraanukum, seenu lay ci loolu. Haasa, lii day zikru man ma'i, mooy fàttali ñi ma àndal te mooy alxuraan ak sama xeet. Wa zikru man qalbi, te lii itam moo di mooy fàttali gi nga xam ne mooy alxuraan jëma jëkkoon. Alxuraan jëma jëkkoon te di Tawreet ak Linjiil ak Sabuur day ak alxuraan ji jëpp fàttalik ñi ma tollal jamono la moom alxuraan ji ak fàttalik ña ma jiitu jamono muy waa Tawreet ak Linjiil. Te boo demee ci Tawreet ak Linjiil ak Sabuur, sàkkal Yàlla am moroom amu fa. Ni mu ñàkke fii ci alxuraan noonu la ñàkke ca foofa ca tiire yi nga xam ne kenn soppeeku ko. Balli fi nekk aksarum lépp ci ñoom laa yaalamuuna, duñu xam al aqa dëgg, wa um moo ñoom mu'riduuna, way dëddu lañu. Wa ma arsalnaa, te yónni wuñu, min qablika ca njëkk sa yow Muhammad, min rasulin, ci ndaw, ilaa yuxaalu dul wayu nañ ko ilay ci moom, ana ooli wérte wóor mooy laa ilaha déet buur ilaa ana walif bu dul man mii, faabuduni, jaamu leen ma. Téere bu Yàlla ma sa wàcce rek laa ilaha ilaa ana faabuduni am na fa. Amul benn buur bu dul man, jaamu leen ma. Jooju wax yem. Mu ne waxaaloo, ñu daal di wax ne ittaxasa, jàppe na, arrahmaanu doom, wala arrahmaanu Yàlla muy xiiwale, wala dan doom, subhanahu, tudd naa ak sellam walif muy am ay doom. Bal li fi nekk ñoom malaaka yooyu ngeen di tuddee doomi Yàlla, ibadun, ay jaam lañu, mukramuuna, yu ñu teddal, laa yasbiquuna u, duñ ko jiitu, bil xawli, ci wax, wahum ñoom bi amrihi, ci ay ndigalam, yaamaluuna, moom ñoom la ñuy jëf. Foofu la ñuy yem muy 26. Wa um ñoom bi amrihi, ci ay ndigalam, yaamaluuna, moom la ñuy jëf.